Waasikin ke te jegoodna o ɓisangaan bo siriñ wa mbañ doole bata o yalume e waasikin ke te jegoodna.
Waaw, dafa waroon a jéem a dugg stade nag, waaye stade tàng nay mbir te sponsor amul. Sponsor moo amul.
Na ko sponsor yi ñëw jàppale.
Sponsor yi ñoo ko war a jàppale. Njiit seen say jàppale làmbu, muy Serigne Faye Thiam, na jàppale làmbu.
C'est normal, wax na dëgg, ndax Volume ak Scorpion xaalis bëri lañ leen fay te ay xale lañ. Kase moo naroon a yàq boobu combat. Combat ba déclaré waat nañ ko, taxawaat na. Volume ak Scorpion ci tàkkusaan boobu la ñuy bëree. Xoolal xale yooyu noonu rek.
Xam nga
Tàkkusaan bu mag la jëwrin Goumba Gueye tëgg na ci làmb, bàyyi xel.
Xam nga Modou Gadaye moom
Modou Gadaye
daa ñëw bees, premier combat am nga dékk ma micro, ma wax la lan nga ne ma yaa ko sañ.
Nga ne ma ne moom laa faral, yàlla na ko yàlla may ndam ci biir làmb ji.
Waaw, nga ne ma
Ndax ñi ñëw ci làmb ji moo ci ëpp supporter.
Waaw, nga ma ne la man da maa ko ñaanal ndam, nga ne ma yaa ko sañ.
Ma ne la loolu yaa ko sañ, man du ma wax amin, du ma ko ñaanal.
Waaw, man la man maanaam maa koy ñaan aminel ko sama bopp, yàlla ànd ca. Gis nga kàbb ku liggéey jariñu. Gis nga mbër boo demee ba bàyyi football, gis fi karaté, gis fi volleyball, gis fi coupé, gis fi athlète, gis fi lu ne, daw na ko fi ñu ko bàyyi ko na yow da ngaa bëgg a doon ji mbërum làmb. Waroo ba dara. Mbër mënu dem bàyyi supporter. Mbër war naa am nijaay, mbër war naa am papa, mbër war naa am yaay, mbër war naa am ku nekk ci làmb. Mbër kuy am sponsor moom ngay jàppale, moom moo war a doon sponsor boppam te bàyyi wor, bàyyi di dugg ci ay sareet yu yàqu, di waxe fu la wax loo, di wax loo war a wax, di wax tuuti, di jëf lu bari. Loolu moo war moom mbër. Waaye Modou Gadaye damaa ñëw gis ñu tëggal ko premier combat am ci géej gi nag laa ko njëkk a gis. Waaw, muy bëre, ma ne booy bii su toppatooy boppam champion lay doon. Wallahi al asim, ci làmb laa ko fekkaat. Ker bi ma koy fekk ci làmb ji noonu nga may dékk micro, xamoo nu ma ne Modou Gadaye laa fekk. Modou Gadaye dafa maa romb matu 5 minutes sax yow nga ñëw. Ma leen Modou Gadaye bi gis naa ko ci palma bi, mu ñëw doon ràññee. Tey mu ñëw xeex ba am grand ba am combat bi spécial bi. Booy bi na bàyyi xel moom ndim la, ndaanaan la, ndax moo daanoon sama booy ba, ndax sama booy ba keroog la mu ko daanoon géej ga moo desoon ci xol bi. Ma fekke ko, loolu moo ko topp ba mu jël ko ñëw ñu indi ko fii suñ ci alaaji mu daan ko fii. Man leen ndaanaan la, ndax daan na fi ay combat di jël ay nag, mais daj na tey booy boo xam ne lim indi ci mbooloo tey du yoon muy tëdd. Yàlla na ko yàlla may ndam. Waaw, moom it promoteur bi sax ñaanal na ko. Gis nga am na loo xam ne nii promoteur bi amul sponsor, su tëggee làmb, su la tëggalee làmb, yow nga doon xale bu ndaw, exemple mu fay la 20,000, nga ñëw mu gis ay supporter calculer, xam ne kii leer na ko dama 50,000 taxaw na fii 50 te laalagut VIP bi ak amateur yi, dalay faral.
Loolu ngay soññ Papa Sow.
Waaw, damay soññ papa ci mbooloo, ndax papa mën naa yëngal, mën naa bëree.
Grand combat bi la nga wax papa, grand combat bi nag loo leen di soññ?
Ndaanaan la. Grand
Ay jàmme flex, parce que askan bi nañ Goumba Gueye risque la def.
Non, Yaay Jàmme flex moom kàbb Yaay Jàmme flex, Yaay Jàmme nag moom it wax naa ko MJ, ku war a gën a yokk boppam la ci mbooloo.
indi mbooloo.
Yaay Jàmme ndaanaan la. Kàbb Yaay Jàmme boo ko yoroon lan la desal? Yaay Jàmme bu ñëwee dana la indil état, dana la indil aw fit, dana la indil xeex bu wóor, dana la indil bëre bu wóor, làmbam du soof. Mais man yaaya gisuma mbooloo. Waaw, mook flex nag wax dëgg yàlla xas-xas loo nan te damaa Lu ne ci biir.
Dënnu. Dënnu ak Boy Niang taxaw na.
Waaw, yal na yàlla may Boy Niang ndam, kooku sama doom la.
Robel ak Big So taxaw na.
Waaw, loolu dégg naa ko. Ndaysaan Big So kooku sama rakka. Waaw, Robel nag wax dëgg yàlla jaabang lay bàyyi ko, jaabang ma bëri fa ay doom yaay, waaye combat boobu man Big So laa faral.
Sa Kajoor 2 day bëre Sénégal.
Yal na ko yàlla defal ndam te suturaal ko.
Bébé Xarañ.
Bébé Xarañ it waaw, yal na ko yàlla may ndam moom it, na yokk jom rek, yokk fulla, yokk fayda, te xam ne Gambie gépp a ngi topp ci gannaawam. Képp kuy jóge fii kàbb di takk ngemb di dugg Sénégal di bëre ji, dañ lay ñaanal ndam.
Gëmmal ak doomu Gambie bu biir kaam.
Waaw, loolu làmb ju neex la, ñoom ñaar ñëpp dañuy doog a débuté seen carrière. Su ma juumut kenn ku nekk benn combat la fi am. Tey bii Deuxième combat ñu am grand combat.
Am grand combat.
Ñoom moom askan wee leen ñaaxal seen bopp. Promoteur bi kenn ku ci nekk bam na la duut avance nga wane gannaaw boobu la la ñaax, buñ ko xamee ak buñ ko xamul. Waaw, maa raw doom day.
Jaajëf, dañ ko yeggale, day am part two, part three. Li ñu war a waxtaanee man ak moom bëri na, dina yaatu incha allah. Ah, am na lu mu bëgg a leeral, mais topp leen ma rek, incha allah dina gën a leer. Kontaan naa ci yow. Ah, bàyyi loo caméra wul baaxul, comme ni ma leen ko waxee, abonné leen ci site bu mag bi. Sama caméraman tout tànk la, sawar na, njaxlaf na. Bàyyi loo lay uyoo, yàlla na ko yàlla defal jàmm, barke yonent bi. Abonné leen fii, abonné bësal Subscribe soo ko deful da ngay tardel sa bopp. Fii la yi ci des baaxul. Bii rek a baax Concern Gambia. Di nuyu Kéba Jammeh, maa ngi bëgg naa ci yow, nuyu naa ñëpp ah, jaajëf.
Wasikin kete jegoodna o ɓisangaan bo siriñ wa mbañ doole bata o yaalume e wasikin kete jegoodna.